صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Xam ak basira boo xam ne suñu borom moo ko ko wan mu gàntal. Amoon nañ yéene dem Mauritanie jamono yi nekk Ndar, xawoon na leen bët bi ñëwee di waaj ba ñëwee suñu waajur ñu ko nga toog ngay liggéey. Loolu toll ci 2000, ñu ànd ak suñu mbokk mbaax mi suñu Baara Cissé, taxawal daara ji, ñu nekk di nam nag. Waaye Yàlla dimbali ci 2000 bi ñu demee ba 2003, ñoo di daara ci biir kër gi. 2007 Yàlla taw feex nañu gone gi fi njëkk a bind alxuraan. 2003 la fi ñëwoon, 2007 ci la ko pare bind ko jëbbal ko sëñ Saliou.
Ci biir dëkk bi ñu nekk.
Ci biir dëkk bi ak barab bi ñu ngi jógee ci biir. Naka noonu am na fi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fi lañ bind te mboolem ba fa demoon boo ne ko bind alxuraan yi, yaakaar naa lu bon bon bu juróom ko tàllalu tamit te ay góor am na ci, ay jigéen am na ci.
Alhamdulilah.
Am na ci ko xam ne mooy sama caatum baay ma nga fee, fi la ko jànge ba mokkal ko, tari ko an zahril xayb, bind yor daara kër gi jàng.
Te ñoom ñëpp génn ñu pàkku tedd.
Am na fi fee ca mbooloo mi koo xam ne fii la ko jàng ba bind na fi juróomi yoon. Jàng na fi ba Yàlla dimbali ko, am na licence. Kon am jàng bi am yéene féet Yàlla dimbali nit mën na fee jàng alxuraan ba mokkal ko, tàmbalee fa tasu sixaar ba jàng fi alfiyatul Maalik, ndax am na fa mbooloo mi fi la ko jàngee ba jàng maqaama ba pare yóbbu la ko jàng. Loolu yëpp xëy na day ay nam-nam yoo xam ne naa ne du njàmbaar, waaye nag tax, waaye nag ànd ak lu mën di am, yëg nañ ci ñaari ndimbal, mooy ndimbal borom pàkk bi sëñ Mor ak sëñ
Xanaa laaj bi ñu koy tëjee rek mooy bis bu tedd bi nga xam ne ko baax jaaroon na fi te tey waa bëri jàmm di ko màggal, muy loo xam ne nii dañ naan Sëñ Tuubaa fu mu sippi ab sëfam rek dana fa bàyyi jeexit yoo xam ne bu bis penc mënees na ci jariñ. Loolu moom lañ ci mën a dikkal ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ toll, ñu tëjee ko laaj bi ndax tey xat na lool.
Waaw, xam naa sëriñ bi moom li mu waxal boppam rek daa waxoon ne baana li kulli man nufuuda lay kaw ni rabbil alamin. Képp ku am ab cër ci suñu borom rek xam nga ne muy kiimtaanu suñu borom. Te damay wax ne kiimtaanu sëriñ bi ñi dañ koo tëkk ci géej gi, ndax ñu bari bari moo leen yéem ci julli ci géej gi, ñi tënk ko ci ak mbaaxam ak jaamu Yàlla ak farloom. Waaye man damay wax ne karaama gi gën a màgg ci sëriñ bi ak kiimtaan gi gën a màgg moo waxal ko karaama gi ci yéen. Léegi laa koy waxtaan ak man mbokk ne leen Sëriñ Tuubaa ku gën a xuus ci arab da nga gën a xam ne kiimtaanam dëgg-dëgg mooy mbind ci mbindam yépp nag. Xëy na lee waxtu bi may ma ci mën a sori, waaye li may bëgg a wax daal mooy moom bi mu Yàlla dimbalee mu ñëw ci jamono, xam ne réew mi mu adduna bi laaj na lëndëm, laaj nañ ku leen gindi, rawatina Afrique sowu jant, rawatina Sénégal, rawatina jër nit ku ñuul fi nit bàyyee xel ni ñu ko doyee dalee. Mu ne man tukki bi yaa rek ma tax a jóg ak woon saafi
Daw mi.
Liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal yoon bi moo ma tax a jóg ak ramu nekk ñuul. Waaye ku ci nekk xam na ni bi sëriñ bii dem fañ doon xool nit ku ñuul ci 1700 nangam par rapport ak 2003, 2023 tey boo demee Amérique wala nga dem Siin ba ñoo xam ne dañuy jóge fii ànd ak ay tubaab, nit ñi weex dem foofa di jënd matériel bu gën a seer toon ay daay yoo xam ne Sëriñ Tuubaa leen. Kon xam nañ ne dimension bu kawe kawe la sëriñ bi yokk soo al fahmi maanaam wax maanaam sama der bu ñuul bi bu mu tax mukk nga jàpp ne man war na maa ñàkk xel, ñàkk ak dégg.
Wala lu ma am rek dama ko war a sàkku ci naar yi.
Déedéet, maanaam sëriñ bi ci xasida yi boo ci duggee da ngay yéemu xam ne moom dimension bi mu àgg kawe na naar ab naar ci langue arabe. Ci te dama koy wax lu baree bari, damay wax ne Sëriñ Tuubaa yéeme na bu ñu ko tegoon ne jël ci taalibe yi rek. Mu ne sëñ moom Ibrahima Diop Massar dama ko seen lu baree bari, dafa bokk ci ñi def kiimtaan bu gën a yéeme ci yoon ci sëriñ bi. Moom ngay gis mu benn xasida boo xam ne andi na ci 60 baat ak ñett ñoo bokk même benn baat, xarfan bi xarfan di bokk, mësis ko dégg ko def ci àdduna te kooku taalib sëriñ. Kon sëriñ bi am na dimension bu kawe boo xamante ne nii kenn ñi su xam rek mën naa daaneel ñëpp, waxuma la am.
Wallaay, yéen ñi koy liggéey ci alxuraan it daa mel ne waxal na leen moom naajaaniyul munzilu bil qur'aani xatta hadawtu mawlida zaman.
Daa wax ne rabia abdun yaqra'u alquran Ba fil jinaani laay rasma refxu lazi yatlu ko yaa Qur'aan refxul fata yaxbidul axra. Nee na bénéfice ki lay jàng yow alxuraan mooy bénéfice ndaw loo xam ne fu mu toll ay àndoom dañ koy ñëw. Alxuraan ku ci nekk moo lay yëkkati di la gën a dimension boo toll yaa fa toll sa waaye moo ko.
Day mel ne sëñ Mamadou ba Yàlla wàcce alxuraan mu jaar ci xalam ba ni mu jaaree sabab yëpp ba wàcc ci yonent bi aleyhi salaam, dëkk boo xam ne nii kenn képp fay fanaan bu ngoon jotee, muy kër goo xam ne boo ko doon xayma ay milliards la, te jenn jëmm rek dafa fanaan muy alxuraan, day mel ne bu dul Tuubaa gisatoo ko fenn nga xanaa.
Déedéet, déedéet. Maanaam foofu damay wax ne rek ci sëriñ bi ni fonk woon alxuraan.
Te daaray kaamil laa ci jóge.
Ba xam naa loolu, waaye dama ne la fi ni mu fonke woon alxuraan ak fi mu ko yóbbu, nit def ko mës a def. Ni mu ko def, nit mës koo def. Ku ci nekk da ngay wax ne daa am ab téere foog ko teg ci kaw, moom daa am ab téere foog téere bi teg ko ci kaw, tëdd ci suuf. Lu mu mas a fonk moom la ci jiitu. Ku ko fonkal moom la lay fonk, mu fonk la na nga ko fonke, ku ko wan ginnaaw mu wan la ginnaaw. Moom sëriñ bi moom alxuraan mooy lépp.
Yan kàddu ngay tëjee sëñ Mamadou? Ndax naa mel ne jotaay bi ak koor gi dañuy bañ a téye lu yàgg, te mel na ni yitte yi dañoo ne xaw a kii, moo tax kàddu yi ngay tëjee rek ñu ñaan.
Waaw, xanaa sant bu baax a baax rek ci site bi, sant docteur boobu, ñaan suñu borom dool lay ko dëgëral te dolli ko defal tawfeex. Sëriñ Tuubaa mi ko gindi woon ba di ko liggéeyal, Yàlla na ko gën a dolli jumtukaay yu mu gën mën a liggéey. Asalaamaaleykum.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.